Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ndimbalu Faal yërmande, Faal du dey biir Faal ak biir daaw. Ndimbalu Faal yërmande, ak du dey biir Faal ak biir daaw. Ndimbalu Faal yërmande, Faal du dey biir Faal ak biir daaw. La ilaha.
Siyaar bu baax, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar suñu kilifa gu baax gi, day ñaan Yàlla sama borom bàyyi ko fi, mu yàgg fi lool te wér. Alali maam Cheikh Ibrahima Fall, muy mbooloo mi nga xam ne dañoo tënku ci liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñ général Omar Seck mii jiite leen ak mbooleem ñi ne ci biiram ak bitim réew, ak soxna yi tàmbalee ko soxna Diagne Cissé. Fañ daan jaarati rek muy xëccoo ko xataraayu ngir fas yéene li sëñ bëgg am. Général mii nag di jëwriñ ji, fan yii yëpp yitteem jëpp moo doonoon li sëriñ bi bëgg te mooy lu jëm ci, waaw, li sëriñ bi bëgg te mooy lu jëm ci wàccaayu liggéey bu tedd bii nga xamante ne bii mooy màggal gi, te sëriñ bi santoon ngir ñu santale ko boromam. Ñu xam ne la sëriñ bi waxoon la ko dale ci ganaar ba ci gileem, lépp luñ gis tam am benn dayoo bi, maanaam am tolluwaay. La sëriñ bi waxoon ne li gën ki gën, dañuy am pas-pasu rek indil ko sëriñ bi. Moo tax général mi bi mu gisee nag wi ñu wax ne de 3 millions 20 junni lay wecce ko, moom dafa taxaw temm ngir loola sotti. Nelawatul, yendalatul, fanaanatul. Ñun ñi ànd ak moom la ko dalee ci ñoom sëñ Cheikh Diaw mi ak Baye Cheikh Ndaw lay la nag. Murit yëpp xam nañ ne guddeeg bëccëg, suba ngoon day xëccoo ko xataraayu. Lim man def na ko, lim xam lépp dugg na ci ngir fas yéene nag wi mu indi ko sëñ bi. Loolu nag nam ko daa defee rek la, ndax moom lim yéene mooy li gën ci sëñ bi lañ ko war a jox. Te gis na ne nag wi tànneef la, te sëriñ bi moom nii la koy bëggee. Moo tax mu taxawoon temm ngir lii egsi ci sëñ bi. Maa ngi waat ne ba tey ci suba maam genn wàll gi sax yëmbagul, waaye nag seen maam rek ko fa fekk, maam Cheikh Ibra. Garab googu nga xam ne dafaa baaxoo toog daal, mel na ku toog ci bangu jaaxle rek, waaye fa lay toog di woo Cheikh Ibra mu ñëwal boppam. Moo tax léegi daanaka la nag wi sotti ngir mu indi ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu moom ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, mi ngi wax léegi murid yi ne leen ne dalal leen seen xel te xam ne nag wi sotti na, mat na. Li ci des nag mooy ñu takk loo xam ne day ànd ak nag wi, boole ko moom jébbal ko. Te it buñ ci noppee duñ taxaw de, dañuy daal di jógaat rek ngir fas yéene fii ak màggal lu fi tabbiwaat ñëw fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la waxoon ne suñu teewee nañ ko jottali. Ñu ngi jéglu bu baax ndax man mii maa demoon sow doon waxtaanee Cheikh Ibra, daanaka maa tax boobu ba léegi muy xaar rek. Waaw, loolu yoon wi kii, waaw, am na lu ma indaale.
Ba kii nga waaw sëñ Moussa dina ko jaar ak sëñ Baye Cheikh Ndaw lay leen mi nga xam ne saa su nekk rek ñi ngi xëcc ko xataraayu. Nga xam ne soxna Diagne Cissé di soxna suy jàmbare di taxaw, sëñ Babacar Korea, ñoom mboolem koo gis ba ci Yàlla xam na ne maanaam soxna yi nga xam Yàlla da ko booleeg ñoom sax, ñoom ñëpp dañuy xëcc ko xataraayu. Kenn ku ci nekk yaa ngi def ay pexe ngir sot la général Omar Seck. Pape ñoom, Pape ak ñoom Cheikh Diaw ak ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk amoo benn yitte ci àddina lu may li Cheikh Fall bëgg am. Kon alali Cheikh Fall jëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew, mboolem foo waay mën a nekk, jàppal ne la nga doon xëccoo ko xataraayu sotti na tey, muy nag waa ngi nii jàpp ni na. Jërëjëf.
Ñuy tuubalaat sëriñ bi rek, di sëñ maam Cheikh mii taxaw, ñu gën koo xam ci sëñ Làmp moom Cheikh Chérif Assane Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di rakk sëriñ bi, di am muritam, taxawal ko nii, taxawal ay magam, taxawal ay rakkam, waaye taxawal it ay doomam ngir nungul Seydina Omar mi nga wax liggéey bii. Li tee sëñ bi génn kat ñoom ñii. Kon sunum xel gën naa dalati maam, waaye sunuy xol it gën naa sedd. Kenn ku ñëw naan ana sëñ Amdi Xadi bëriw fi, te lu nekk nag nit a ko yéene ngir indil ko ko, waaye moo dal jàmbaar ji. Lii kat sëñ Làmp daa mujj rek, waaye njëkkewul tey. Ka nga xam ne moom la njëkk a jox loxoom muy Serigne Cheikh Fall jëmb, mas na maa gis nagu mi nii wala woowa ñaarte wii, mu gis ko fi barab ni faaw nag bi dem ci Cheikh Ibra Fall. Keroog am na murit bu mu fa tayle ni jox leen ma nag muy sëñ see jëmb dinaa fay. Ban yiwee nag murit boobu leen fa yeew, kooku nangu ñu yeew ko fa. Général dugg réew mi dem màjjaal yi. Màjjaal nag yàgg na ci yoon wi, waaye sotti moo bëriwut am. Te léegi la sëñ Moussa Mbar wax lu mel noonu ci Ibrahima Mbaye. Ñiy laaj bari nan, am ñuy dugg ci marché yi, am ñuy dugg ci saxaar gi, am ñuy dugg ci oto yi, fu nit ñi danga fay jaar di laaj, waaye ndax ma ngay sotti ji. Waaye nit ñi am nañ fulla de. Gis nga li feeg yaa ngi nii di laaj, ñu lay jox ci gisuñu mu leer fa nga koy sotti, ñu téye seeni loxo. Boo gisee ne loo dugg mu sotti, danoo xam ñi nga lay laaj, ñi ngay laaj li nga leen laaj fi nga koy def. Barki dem nga nu jox ndigal ni ko sëñ bi nee na añu mbale mi 100 mën a ak yu teg togg na ko ci biir mbale mi. Keroog talaata jëm ñëwee di indi añu sëñ Moussa Mbar bi, fa nga ko jotaa baat bi ni ko sëñ bi nee nañ suba ci njàngam alxuraan mi daa bëgg xéwal yi doy, waaye yaakaar naa teel na lool, doy na. Ñun nga yebal ñu dem xoolal la ko. Sëñ Modou Ablaye Mbacke mu sëñ Moussa Bassirou, vidéo yaa ngi fi, Assane si li mi dara du ko raw. Ba muy wax ak moom mi ngi taxaw, nee na ko santoo Mbacke santoo Faal, waaye yëfi du sant, jëf rek la. Maam Cheikh yëfi bu doon aw sant, Cheikh Ibra Fall sa maam jee di su ko aj ci soorol bi, julliwul wóorul. Ñu tabax li sut lépp ci réew mi, sut lépp ci àdduna, ñu tudd ko sa maam Cheikh Ibra Fall, jëf rek la. Kon mboolem xalali Cheikh Ibrahima Fall fii nga ko teg foofu rek la. Man nag ba ma xamee ak tey, ma xam kook tey, mosumaa gis général dugg ci lu man. Waaye ku ma defal loo man, ma defal la loo mënul, nga defal ma loo mënul, ma defal la lu la jomb. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, yàlla na ko suñu borom doolee fayal, moo ci yee murit yëpp. Général ku ne xam ne lii mu am jomb na ko, lii mu am jomb na ko. Ay maamam dee nañ ci yoon wi, ay waajuram dee ci yoon wi, waaye li muy néew néewi at eggugul 50 at, réew mi ak bitim réew ñëpp xam nañ ko. Te duggul saxaar, yéegul avion, weesuwul Ndakaaru gii ak Touba. Waaye nag wax kàddu goo xam ni ku ko dégg ci bëgg lu baax di nga faf soo ñaq dugal ca, muy alali Cheikh Ibrahima Fall. Wallahi tallaahi la mu def fa sëñ Cheikh jëmb doy na sëkk. Nga ñëw sëñ Ibnu Modou Mbène ma fëjale ko, waaye bi mu raami nuyu waa ji laa ko ne woon nag da nga doon yooru waaye yëpp nga ponk la nga koo xam ni ku tiiñu taxaw ci kanamam dina la yen. Kon ñi ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall ak weer wii ak bis bi ñu dëgmal, jàmbaar jii ci biir saa borom yokk aw fanam ci doole ak biiram. Baa xam nga ni lépp Cheikh Fall lañ ci biir, dara fanaanu yënduwul àll, dara du guddee, lépp maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ci biir. Gaañ leen dellu si seen xel yi. Sabar ba maam bee jant xel lan fa samp muy bant boobee, ku ko Moustapha Mbodj ubbil nga sëgg ca bant boo si génne sama aajo faju na. Nga dugg fii Ñu la Sëñ Amdi Xadi ci bâtiment bii ngay sikk sàkka, du sa ña mbon, du sa ñàkk a xam, du sa mbon, du sa yaafus, da ngaa xamul rek. Lii mi ngi jaroo ñun, ndax am na ñoo xam ne en direct la ko Assane Sylla mii di def, balaa ma 30 minutes ñu seetaan ko ci Allemagne. Tubaab bu deful Yàlla dara moo def loolu. Kon kii mëntu liggéeyal Yàlla ba toog fi mu toog ca maama waxoon ni ku toog ci toogu bi sëñ Mamour, boo xamul ma xamal la, boo yorul ma jox la, boo mënul ma mënal la. Appel vidéo am fi ngay xool gaañi fu ne sëñ Amdi Xadi ne ci bâtiment mënuñoo gis ku ko weddi daloo baax. Sëñ Amdi lay gis dalal la sam xel ca fëjjile sa laxasaay ci ñimee. Sëñ Moussa Mbar nee na ñi nekkul ci dëgg sax dañoo ñimee. Kon ñun ñi nekk ci dëgg mboolem alali Cheikh Fall nañ fëjjile suñuy loxo. Baye Cheikh lii ñëpp ci mën a jëriñu. 1975 sëñ Moussa Mbar nettaliwaat na ko léegi, Baye Fall yëpp bi ñu dajale seen addi ji mënuñoo am 1 million 800 mille lan am. Nan gore ci liñ yor ñu jox ko sëriñ bi. Ku nu xis rob li nga fi bàyyi ñàkk nga ko. Alal borom du ko bàyyi ginnaaw, du ko yóbbaale. Lu nuy miraas liwul lii kenn du ko miraas. Cheikh Rafal nag la ko jox sëñ Amdi Xadi, joxe waale mboolem njaboot gi, jébbaluwaat, fas yéene jaayantewaat, du tekki, du deltu ginnaaw, du tëdd, du toog. Maam Ngunda nan ko sotle pexem mais du lenn lu may lépp Cheikh Ibrahima Fall bu xëyee du yendu ba ci milliard bii sëñ Abibu Mbàkke Nuuru Daari ni laaj muy 7 milliards di million mu murit laajal na ko sëñ Amdi Xadi ngir kën su yegg ke daa war a yegg, dafa war a yegg maam ngeen jébbali caabi yi. Sunu sañoon moom mi teg birig bi ñoo ngi dellu di ñaan ci daraja Cheikh Fall ak liggéey bii sëñ Amdi Xadi bu ko kenn yeggaleel. Caabim ji yàlla na ko jox Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci ñun ñëpp ñu fekk ko. Nag wii nag nuru na lu seer, waaye lam déggoon mu wax ko, man xàmmiwuma daara ak kër, man xàmmiwuma ay wanag ak kër, man am di ndigal laa xam. Wala na ko général mbaar mi nga ko def lu barki dem ci koor gi ba nga ko nattalee mètre da caa dolli musu dugg ci lu man. Lii 25,000 la. Fii ñu taxaw su génnoon jëm këram amul juróom yom paase dafay des. Nee na nungul ko ko boolu ko liggéey bii joxal ko jàmbaare Cheikh Ibrahima Fall ji ca xam ni nee ko mbooleem alal ji ku ci jëf ak ku amul yéene jëf ñëpp ci ginnaaw di ko déglu. Day na ma nag murit boo xam ne jaaxal na ma ndax démb ca ngoon doon dem ba yëf yi ca xaw a cate ñu ne nangama ci des 800 000 kooku ne ko li ma lay ñaan ngir Cheikh Fall yàlla amul kumpa la sa Amdi Xadi wax mu ne ko bul wax saw tur yónnee naa la 800 000 nan ko jàppale maam Ngunda nan ko jàppale jàmbaar la. Man du ma waxee sago de, du ma waxee sama bakkan, fitna laay waxee ndax lee nga xam ne fu leen bàyyi ko ca fas yéene faa delluwaat ci sëñ bi wax ñi lim ñu wax. Sëñ bi kaayilub alxuraan ñu bind ko ci benn bis murid def ko. Baye Fall waruñu mën a tabaxal Serigne Touba jàkk ci wenn weer nan dem ci jàkk ji mu yegg nungul nag wi seen dem.
Rahmatullah ñoo ngi nuyoo ci turu sëriñ bi muy sëñ Amdi Xadi mu jaar ci rakam ji taxaw muy Seex Baylaat sëñ Làmp waaye jëm si njabootam gi nga xam ne njabootu boppam lañ ndax bu ne alali Seex Ibra Faal moom mi nekkal Seex Ibra Faal kon njaboot gi njabootam la. Sëriñ baa ngi leen nuyu baax a baax yéen ñi jottali kàddu nuyoo yi mënoon ngeen di jottali kàddu fay gi ndax njaboot gi ñoo nuyoo waaye njaboot gi ñooy fay. Sëñ bi du jottali kàddu cant ak i siyaare ki ñaan bu baax a baax ndax jëf ji rëy na lool. Tey li may wax rek sëñ Amdi Xadi danga koy defal ki gën, danga koy defal li gën. Xëy na léeg-léeg nit ne nag bi mënoon nañ ci am nag yu bëri waaye pas-pas ak bëgg-bëgg mooy waral foo gis lu yaatu lu mu seer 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 nga jàpp ne sa kilifa ko yeyoo nga andi ko ko. Kon nag nii nga def nii kër gi miin na ko ci yow waaye njaboot gi miin na ko ci yow. Li Cheikh Abdoulaye Mbacké waxoon nag warees na la ko waxal muy diw xamu fu muy jëlee alalam waaye fi mu koy indi leer na ma. Ñi lay jox ne xamu fu ñuy jëlee waaye liñ lay jox yow fi nga koy indi xam nañ ko muy lu la jox sëñ bi nga ko indil.
Jërëjëf.
Bëri na ci mbooloo moo xam ne saa boo leen gisee da nga xam ne ñi sëñ bi rek la ñuy dox waaye ñoom ñi di seen mbooloo mi ku leen gis xam ne sëñ bi rek la ñuy dox. Xëy na du ñàkk léeg la ñu naan tege bëri na, xëy na du ñàkk ñuy wax ne teg tege bëri na, waaye nag li may bëgg a wax xëy na yéen a ma gën a xam.
Alxuraan naan daa wax in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuuna, waaye nag wa tarjuuna minallaahi maa laa yarjuun. Da doon wax yonente bi mu wax saaba yi na leen ñii ñu nekkal nga xam ne bokkuñu gëm-gëm, ñoom coono bi ñu sonn li ñu métti métti métti, ñee ña ngay sonn coono bu mel noona. Waaye nag li leen xaajale mooy yéen li ngeen yaakaar ñoom yaakaaruñ ko, ndax yéen a ngi si yaakaar yërmande Yàlla te yi ngërëmal Yàlla te ñoom yaakaaruñ ko ci. Kon nag coono mënut a ñàkk. Bu la Yàlla dimbalee nga sonn ci sëñ bi ak coono bi ni nga ci sonnee, maanaam dafa njort moom war na la ak xel mu dal. Tey li sëñ Alaaji di wax léegi-léeg mu koy wax, di wax ne sëñ Amdi Xadi day wax ne Serigne Touba daa wax ne cant gi ko xéwal li ko suñu borom defal, cant gi nga war a sant lott na ci. Mu ne daa bëgg ñu sant la ko ci. Day wax ne sëñ Touba lu mu lot ñun luñ ci man mënuñu si dara. Waaye nag kon dañoo bëgg ubbil buntu jëriñu. Moo tax mu ne nañ ko sant la Yàlla, nañ ko sant la Yàlla. Waaw, di wax ba tey muy wax ne da cee diggee, da cee digle dige ci. Daan ne képp koo xam nga def nga lim ci digle, di nga jot ci lim ci digee. Kon nag mënees naa defen jot na yéen di ngeen jot ci lim ci digee, ndax lim ci digle def ngeen ko. Sëriñ baa ngi santaat bu baax a baax, moo ngi gërëm bu baax a baax. Sëñ Lamp mii mu doon nangu addee ji, moo sëñ Alaaji Fall mi taxawoon fii léegi. Waaye day mel ne kër gee yaatu te gan ñi bëri, léeg-léeg bu ñu taxawee dañ koy nekkal fi mu nekkal ñu fii. Waaye ñoom it dañoo bokk ci ñi nga xam ne sëñ bi leen doyloo wax leen nañ ko nekkal fii, wax ne lu ñu teg seen loxo ñoom sëñ bi dina si jot.
moo ko wax ñëpp dégg,
Kon nag bu ngeen indee wërsëg bi teg ko seen addee ji, teg ko seen loxo ñoom, da ngeen defar jot si loxo sëñ Amdi Xadi ngeen ko teg. Waaw, kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, seen yéene ji ak seen bëgg gi, Yàlla na ko Yàlla mottali ba ngeen defee ko ñu ko seen jot. Liggéeyal Sëriñ Touba ne daa baaxut ndamoo, ndax koo xam ne loo ko defee ci lu baax bëgg nga ci moom lu ko gën lu ko fuuf, kooku loo def ci moom ak soññe la war a doon ci yow. Ndax ñun li ñuy defal sëñ bi, li ñu bëgg sëñ bi ëpp loolu. Waaw, te lañ bëgg sëñ bi rafet na suñu jot, ndax li ñuy góorgóorlu si lu baax. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barke sëñ Touba, suñu yéene yi suñu bëgg-bëgg daal Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñoo ngi jégaluwaat kàddu yi baax a baax, ñoo ngi tuubaat baax a baax. Jërëjëf Fall.
Leen ma teg lu ma man. Man dawuma ndigal, moom mii moo ma koy wax. Su ma ko nee defal loo ma wax ma li ngeen bëgg rek. Dawuma ndigal, luñ ma teg rek mën naa ko. Loolu firndeel na ko nag. Waaye ma ne ko nag dafa am koo àndal mu am lu ne ci moom. Rafetal sa njort, dal sam xel. Boo jàppee benn jàpp na la ñaar. Kon nag jërë ngeen jëf, Yàlla ñu ko fi teewee déwén. Jërëjëf. Salaatan tunajjinaa bihaa min jamiil ahwaali wal aafaati.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yaa rahmaanu yaa rahiim yaa malik.
Moom lew na ko doom de.
Barkeb Seex Sëriñ.
Amiin Fall.
Jërëjëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.